Asalaamaaleykum sunu mbokk jullit yi, asalaamaaleykum sunu mbokk taalibe yi, asalaamualeykum yéen ñi ngeen xamante ne rek yéen ñuy déglu dimanche bu jot ci waxtu bi ci seen émission bi nga xamante ne ñu ngi leen koy defal ci sunu kër FM, nekk fi nga xamante ne mooy Los Angeles, ci fi nga xamante ni moom mooy Californie, état bu Californie ci États-Unis d'Amérique. Donc doon leen wax ni nag, xam ngeen ni dimanche bi ñu génn nag, ñëwoon nañu ci li nga xamante rek mooy taarixu màggal gi. Doon leen wax ni nag màggal gi, fi nga xamante ne mooy contexte bi nga xamante ne moom la nekkoon, muy contexte mbas mi di coronavirus bi. Di leen wax ni nag muritu Serigne Touba yi def nañu li nga xamante ni moom la Cheikh Ahmadou Bamba defoon rek, muy jihaatu nafsi. Jihaat nañu ak seen bakkan dem wuy ji ki nga xamante ni mooy Serigne Touba. Waxoon nañ leen aussi ci màggal gi li nga xamante ne rek mooy ni leen waxtaane màggal gi, enfin mooy waxtaane li nga xamante ni mooy taarixu islam. Jëlee leen lañ leen rek ku loo xamante ni ci lu gàtt li leen l'islam fi nga xamante ni fi la jóge, bi fi prophète bi Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam jógee, ngën gi mbindeef, ba ñi nga xamante ni ñëpp jaar nañ fi, ba nga xamante ni Makka muy la capitale de l'islam dox dugg na ci li nga xamante ni mooy la famille Saoud ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy wahhabiste yi. Doon leen wax ne aussi boo ñëwaatee Sénégal aussi, xeex bi nga xamante ne ñi nga xamante ni ñoo taxawaloon l'islam def nañ ko, ñu mel ne Mouhamadou Lamine Dramé, wax leen ci condition yi nga xamante ne ci lañ ko faate woon. Wax leen aussi ñi nga xamante ne ñoo defoon la révolution torodo, Thierno Souleymane Baal bi nga xamante ne dañ ko mujj a faat, Abdoul Kader Kane bi nga xamante ne dañ ko mujj a faat, Ahmadou Cheikhou Ba dañ ko mujj a faat à la bataille de Samba Sadio. Wax leen ñi ngeen xamante ne aussi dañu doon xeex nga xamante ne mooy seen mbirum deret, muy ñi nga xamante ne ñooy Lat Dior Ngoné Latyr Diop, tubaab bi dañ ko mujj a faat en 1886 à Dexale. Wax leen ne leen aussi Alboury Ndiaye dafa mujj dem fi nga xamante ni moom mooy à Dosso au Niger, ba mujj def exil, nga xamante ni man dem naa ba tiim bàmmeelam foofu mu tëdd ndeysaan à Dosso ci jàkka jooju. Donc wax leen ni leen daal contexte bi nga xamante ne nag sëriñ bi ñëw na, doon na contexte boo xamante ne nag dafa amoon ñi nga xamante ne ñoo doon sëriñ si ak ñi nga xamante ne yépp ñoo fi taxawaloon l'islam. Di leen wax ne leen dafa doonoon loo xamante ne l'islam bi dafa nekkoon ci ñaari ñi nga xamante ne ñooy groupe ethnique yi, di tukulóor yi ak ñi nga xamante ne alpulaan yi ak ñi nga xamante ne ñooy olof yi. Olof yi ñu leen di wax doomu soxna, tukulóor yi ñu leen di wax ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy les torodo. Donc ñooñu nga xamante ne ñoo téye woon l'islam bi nag, mel ni ci seen biir la doon nekk. Serigne Touba nee naa leen bi mu ñëwee ak mag ñu baax ñi nga xamante ne ñoo fi ñëwoon, ñu mel ne suñu maam El Hadj Malick Sy ak ñëpp daal, dañu jël l'islam bi daal mel ne dañ koy yaatal, commencé nag di def ay formation yoo xamante ne moom la nit ñi doon am, di yaatal l'islam bi, di ko tas. Waaw, Serigne Touba nag ci liggéey boobu nag moom la Cheikh Ahmadou Bamba defoon ci contexte boo xamante ni contexte bu difficile la. Tubaab yi daal di def seen rapport boobu nga xamante ne def nañ ko depuis 1889. Administrateur Indio, nee naa leen moom moo wëroon Sénégal, recensé leen marabu yi, wax ni leen nag Serigne Touba mi nga xamante ni moom la gis fi nga xamante ne fi la nekk, boo koy xool dans le temps mooy fi nga xamante ni moom mooy Touba, parce que nee na sorowul fi nga xamante ne moom mooy Jolof, te xam ngeen ni jóge fa dem Gambie dafa yomb. Donc doon zone boo xamante ni zone la boo xamante ni ka fa nekk daal, nga xamante ni bu génnee li muy génn barewul, waaye bu génnee nit ñi dañuy mel ne ku gis ab yeneen, waxam barewul te li muy wax lépp ci Yàlla la koy jëme. Kooku mooy danger bi nga xamante ni moom la tubaab yi war a trouver d'abord un accord avec lui pour mën ko téye. Buñ ko mënul téye, nañu doon koo xamante ni daal dañu koy jëlee, dañu koy sànq. Donc nag loolu doon na li nga xamante ni avant rapport Merlin yeeg ak ñi nga xamante ni de Klerk ñëw na, yooyu vraiment c'est avant le 5 septembre 1895. Administrateur Andio bi nga xamante ni moo yoroon les affaires islamiques fi nga xamante ni moom mooy Saint-Louis, loolu lépp defoon na ko ci Serigne Touba. Donc nag loolu bu ñu demee ba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul jóge fi nga xamante ni mooy Touba bi nga xamante ne am na fa juróom-ñaari at, ñëw fi nga xamante ne mooy Mbàkke Baari Jolof, am fa luy tolloog 6 weer rek, tubaab yi déclenché li nga xamante ni mooy son arrestation. Serigne Touba di célébrer jour bi nga xamante ne moom la ñuy célébrer mooy arrestation, nga xamante ni ci taarixul islam dañu daan célébrer li nga xamante ne mooy victoire bu ñu jógee ci guerre wala bu ñu amee ñu bees ñu ñëw ci l'islam. Waaye Serigne Touba, c'est le jour de son arrestation moom lay célébrer. Xam na ni jour boobu ci la ko sunu morom may may yi nga xamante ni tey jii mooy doon sunu mbégte, képp koo xamante ni jullit la, képp koo xamante ni day wax ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Waaye dama ne woon nag tey ci liggéey boobu nga xamante ni Serigne Touba def na ko ci diggante xitma ak liggéey, dama ne leen tey rek dinaa indi dund koo xamante ni doomam la, di jigéen, ci contexte boo xamante ni coow li bari na, ci contexte boo xamante ni nit ñi ñi ngi jaxase lu baree baree bare. Dañ leen di indil kii nga xamante ni nag mooy dund soxna Muslimatu Mbàkke ibnu Xaadimu Rasul, moom mi nga xamante ni mi ngi juddoo le 23 décembre 1800.
18 fi nga xamante ne mooy Daaru Alimul Kabir, di nga xamante ni moom mooy waajur mu jigéen mooy soxna Faati Tuuti Diop. Soxna Faati Tuuti Diop bokk ak Cheikh Mourtada Mbacké, ñoom ñaar ñoo bokk waajuru góor Xaadimu Rasuul, waaye aussi ñoo bokk waajuru jigéen soxna Faati Tuuti Diop. Serigne Touba nag dalal ko li nga xamante ni moom mooy baa. Waaye nag dañuy wax ne soxna Muslimatu Mbacké, keroog bi ñu ñëwee di xibaar sëñ bi ni ko soxna Faati Tuuti Diop am na gan ca Daaru Alimul Kabir, Serigne Touba dañ leen gan bu góor la am wala bu jigéen? Ñu ni ko jigéen la am. Serigne Touba ni kooku sëdd nañ ko li nga xamante ne moom mooy cëru góor. Donc soxna Muslimatu Mbacké di liggéey, di ko xamante ne exemple la ci li nga xamante ne mooy bare xam-xam, waaye exemple la ci li nga xamante ne mooy nangoo liggéey, waaye exemple la ci li nga xamante ne aussi mooy déglu li nga xamante ne moom mooy ndigal. Ginnaaw bi ko Serigne Touba dalalee baa ba pare, ci la ko jox sëñ Ndaam Abdourahmane Lo, mu jàngal ko ba mu bind kaamil, ñu doog ko yóbbu si sëñ Mouhamadou Lamine Diop fi nga xamante ni moom mooy Dagana, mu jàngal ko li nga xamante ni moom mooy xam-xam. Donc préparé woon na ci côté yépp, doon koo xamante ni lépp lu mu daan def da koy def ci li nga xamante ni rek mooy xam-xam, waaye aussi di ko def ci li tubaab di wax humanisme. Kooku nag Serigne Touba tegtal yi mu bàyyi woon li nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, magam ju baax ja, dañu ko woon bu demee bay toll ci wàllu sëy na nga ko jox ki nga xamante ni mooy sëñ Ndaam Abdourahmane Lo mi nga xamante ni moo ko jàngal. Donc sëñ Ndaam Abdourahmane Lo moo ko denc, mu am ci sëñ Moustapha Lo, sëñ Fallou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy sëñ Lamine Lo. Donc ñetti ñooñu la am, muy li Serigne Touba waxoon cëru góor bañ na ba ñi mu am ak sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñëpp ay góor lañu. Bi sëñ Ndaam Abdourahmane Lo wàccee liggéey en 1943, Cheikh Mouhamed El Fadel mu baax ma en 1945 mu jox ko kii nga xamante ne moom mooy Cheikh Issa Diène, mu am ci sëñ Abdou Salam Diène ñuy ziar, nga xamante ne tey jii mooy xalifa soxna Muslimatu Mbàkke. Waaye xam ngeen ni Cheikh Issa aussi bi mu wàccee liggéey en 1959, ñu jëlaat ko Cheikh Mouhamed El ñu jëlaat ko joxaat ko ki nga xamante ne mooy sëñ Amsatu Jaxate, mu am ceeg moom benn doom bu góor. Li Sëriñ Tuubaa waxoon lépp ay doomam yu góor lañu. Waaye nag soxna Muslimatu Mbakke, boo gisee ñu indi ko tey jii, dañ ko bëgg a jox exemple ñi nga xamante ne mooy soxna yi, ndaxte xam ngeen ni soxna Muslimatu Mbakke mooy la première femme bi nga xamante ni rek moom la Senghor décoré ci li nga xamante ni mooy ordre national du mérite par un décret 07 262, nga xamante ni en 1962 elle est la première femme bi nga xamante ni def nañ ko ordre national du mérite. Waaw, lu tax Senghor décoré soxna Muslimatu Mbacké ordre national du mérite? Parce que c'est la première femme bi nga xamante ni moom moo ubbi fii Sénégal benn industrie boo xamante ni industrie pour defar li nga xamante ni moom mooy cere. Nga xamante ni dans les années 60 ñëpp ñi nga xamante ni ñooy dem Màkka, cere ji ñuy lekk ba bu ñuy dem ba bu ñuy ñëw, soxna Muslimatu Mbàkke moo ko def. Mais aussi Sénégal bi muy jël indépendance en 1960, napkin yi, parce que soxna si da daan dessiner, dessinateur la, créateur, créatrice la woon. Donc napkin yi nga xamante ne moom la Senghor accueillir indépendance Sénégal le 20 août 1960, parce que première indépendance après l'éclatement de la fédération du Mali est célébrée le 20 août 1960. Soxna Muslimatu Mbàkke, napkin yi ñu tegal ganu Sénégal yi jóge extérieur yëpp, soxna si moo def design bi wala moo ko defar. Waaye aussi soxna Muslimatu Mbàkke, année 60 yëpp, gendarmerie nationale lépp lu ñuy lekk soxna Muslimatu Mbàkke moo ko defar en terme de cere. Soxna Muslimatu Mbàkke aussi doon en 1950 muy la première femme bi nga xam ne elle a produit 30 tonnes de gerte ci période boobu nga xamante ni mooy les années 1952. Waaye soxna Muslimatu Mbàkke doon koo xamante ni aussi exceptionnalité ci humanisme bi nga xamante ni moom la amoon, ndaxte Cheikh Mouhamed El Fadel Mbacké ub summi na mbubam jox ko ni ko boo doon góor ñëpp ci yow la ñuy jébbalu, ndaxte spiritualité bi mu amoon, waaye nangoo liggéey bi mu amoon. Waaye Cheikh Mouhamed El Bachir rajilatun, waajuru Cheikh Muntaha Mbacké mi, rajilatun la ko daan tudde, ndax nee na saa bu ma gisee jëmm ji jigéen la, waaye jëf ji yëpp jëfi góor la. Waaye aussi ki nga xamante ni mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha Al Karim, seede boobu la amoon ci li nga xamante ni mooy rakkam ji di soxna Muslimatu Mbacké. Donc soxna Muslimatu Mbacké doon koo xamante ni noonu mu baax woon ba mag ñi ak ñu bare, sëñ Abdoulaye Mbacké borom dër bi tudde na ko ñaar yoon doom, ñëpp ko tudde doom, ñëpp ko bëggoon, ñëpp ko fonkoon ndax spiritualité boobu. Te noonu la amoon humanisme. Cheikh Moutala Mbacké ni mu doonee ambassadeur Serigne Touba dans la diaspora et dans l'islam, noonu la soxna Muslimatu Mbacké mi mbokkal ndey ak baay meloon ci fi nga xamante ni mooy Sénégal. Fu mu tukkee Sénégal, dëkk bu mu dem ba ñu jox ko addee yi, daf koy dajale ni leen: waaw, dëkk bi est-ce que amul koo xamante ne yor na fi bor bu mu mënul fay bu ko sonal? Waaye aussi mi ngi fii wutal soxna soo xamante ne liñ koy laaj amu ko. Mu ñu ne ko waaw, seetal ko ba mu gis ko, mu jël addiya yooyu yëpp joxe ko. Moom noonu la daan defee humanisme am, da ko daan jël loo xamante ne bu nit ñi dajale ba jox ko, mu xool koo xamante ne am na ay jafe-jafe mu jox ko ko. Soxna Muslimatu Mbàkke démarche boobu la amoon, nga xamante ne noonu la feese woon spiritualité ba xam ngeen ne en 1969 aussi bi mu feebaree, ñu indi ko hôpital principal.
Principe bi mooy newoon na jigéen du ma, góor du ma laal, jigéen mooy samay médecin. Waaye aussi su ma demee ba ngeen xam ne da ngeen may war a opérer, bu leen ma opérer, bàyyi leen ma ma dem, parce que rus naa dem ci Xaadimu Rasuul muy gis leen luy manqué sama cër bi, ma naan ko damaa bëggoon a dund benn fan de plus moo tax ma def ko. Loolu jomb naa ko te du ma ko def. Xam ngeen ni ci condition yi la demee. Waaye aussi xam ngeen ni aussi ci lañ ko defal li nga xamante ni moom soxna Muslimatu Mbàkke. Xam ngeen ni hôpital principal boobu mu nekkoon, ñu bari tudd nañ ko fa doom, ñoo xamante ne sax duñu ay sénégalais, ay chinois, ndaxte mbaax gi ak spiritualité bi nga xamante ni moom la ñu gisoon ci soxna soosu. Lii tey moo doon suñu chronique. Incha Allah dinañ ñëwaat ci samedi bii di ñëw wala dimanche bii di ñëw ci beneen phase ci li nga xamante ni rek mooy seen chronique bi. Di leen sant, di leen gërëm, di ñaan lépp li nga xamante ne moom la ñu am ci màggal gi, Yàlla nañ ko bokk ak yëpp jullit yëpp, Yàlla nañ ko bokk képp kuy wax ashhadu an laa ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah sallallahu taala wa sallam, parce que Serigne Touba l'islam ko taxoon muy liggéey. C'est Serigne Touba moom dafa doon loo xamante ne Yàlla moo ñu ko jox, muy cadeau boo xamante ne mooy cadeau képp koo xamante ne bëgg na teraanga àddina ak alaxira. Jërë ngeen jëf, ba dimanche prochain incha Allah.